Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
Mbaa yéen a nga jë fitna gu rëy moo jolu démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Bés bi yëglekaay ni stade bi kay démb neexut a xàmme, ndax ñaari supporteru Thiawlène ni ak waa Giis ñoo soppi stade bi démb def ko tooru xare. Benn nit moo ci ñàkk bakkanam, ñu bëri nag am ci gaañu gaañu ginnaaw fitna yi nga xam ne nemmeeku nañ ko démb ci stade ba. Looloo tax ba jëwriñ gu ñu dénk waa tàggat yaram ci Sénégal, Matar Ba, ci rajo ne dàquñu sax dakal nawetaani ci réewum Sénégal, rawatina ci Tëngéej. Libération ne musiba dëgg kay moom démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, ndax benn waay bu am 20 at moo ci ñàkk bakkanam, ñu bëri am ci gaañu gaañu. Wàll yi tamit ba jàmm la. Yéeglekaay bi yamu ca, ndax nee na démb stade bi gars yi dañ ko caxat-caxate ba noppi taal pelouse bi, jël ay xeer jur ko ci kaw TER bi. Waa lii du neex de. La Tribune ne ginnaaw fitna yu jëli woon barki démb Njaay ci combat Siteu Papa Sow bi barki démb, démb nag stade Ngalandou Diouf la gars yi soppi toolu xare. Maa la ko wax de, ba benn nit moo ci ñàkk bakkanam, ñu bëri am ci gaañu gaañu yu garaaw. Yéeglekaay bi ne stade bi démb dañ ko caxat-caxate, buddi poto yi sànni ba noppi taal pelouse bi. Looloo tax ba jëwriñ gu ñu dégg waa tàggat yaram ci Sénégal, Matar Ba, ni nawetaan yi moom dañ koy daxal. Les Économies, benn nit moo ñàkk bakkanam, ñu bëri am ci gaañu gaañu ginnaaw fitna yi nga xam ne jolli na démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Ay siège yu ñu buddi sànni, ay vestiaire yu ñu rajaxe, camp yi ñu buddi ko, taal gazon yi, benn mur daanu. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Bés bi yëglekaay ne en tout cas nag gars yi yemuñu rek ci stade ba, ndax TER bi sax mucc ci. Vox Populi ne en tout cas musiba dëgg nag moom démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Critique ne ñi faatu koy ëpp nañu benn, ndax ñeent nit ñoo ñàkk seen bakkan ci stade ba. Yëglekaay bi ne en tout cas lu ji njaag nag préfet bu Tëngéej mooy njaag, ndax lii lépp bu amee ci stade bi lu ji njaag mooma. L'Observateur ne li xew démb ci stade Ngalandou Diouf daal mën a si ko xàmmee, xel nangu ko de. Yëglekaay bi ne Amadou Ndiaye mooy waa ji ñàkk bakkanam ci stade ba nekk démb, 19 at la am, te moom xale bu góor bi mooy taaw te yër la teg ci rax ci dool daa amee asma. Yëglekaay groupe Futurs Médias bi ne benn nit moo ñàkk bakkanam, lu toll ci 38 ami gaañu gaañu yu tar ginnaaw fitna gi jolli démb ci stade ba. Grand Place ne li xew démb ci Tëngéej mooy xewoon ci stade Demba Diop. Yëglekaay bi ne benn nit moo ñàkk bakkanam bu ñu sukkandikoo ci waa police, waaye nag témoins yi nee nañ lu ëpp juróom benn nit ñàkk na seen bakkan démb ci stade bi ginnaaw fitna gi jolli ci stade bi nekk démb. Bés bi Le Jour moom ma nga ca ndaje bi ñu amal niki démb ci réewum Sénégal ci ay kilifa yu bëri teewee ko. Yëglekaay groupe E-Média bi ne Ndakaaru capitale bu Sénégal fi bu dëgg nag la def ginnaaw ay réew yu bëri du mooyu Afrique du Sud. L'info ne njiitu réew mi Macky Sall yebbi ne dëggam nag niki démb, rawatina taxawaay bi nga xam ne gars yi amee nañ ko ci Afrique du Sud ak terrorisme ak ñàkk kaaraange gi jaba jonga ci Afrique. Soleil national ne Macky Sall kay démb webbi ne dëggam ba noppi di sàkk taxawu dëgg ci réew yi nga xam ne ñoo nekk jafe-jafe waxtu wi. Macky Sall njiitu réew mi ne nañu bàyyi askan wi ñuy tiital. Le teew mooy ne Ndakaaru kay nee na ñaani bañ na, ndax du mooy gu ñu bëgg def Afrique du Sud. Macky Sall njiitu réew mi nee na du jàll. Ñu dem ci enquête. Yëglekaay bi ne ndëpp kay dëgg la ñu amal ci Ndakaaru capitale bu Sénégal niki démb ngir waxtaanee kaaraange, waxtaanee jàmm ci Sahel ak mbas mi, rawatina variant Omicron bi. Sud Quotidien ginnaaw ñàkkub kaaraange gi nga xam ne mooy jaaba jonge ci àdduna wërngal këpp, rawatina ci Afrique, gars yi nag léegi ñu ngi xar seen tànk tubéy ngir bëgg mbas mi bañ a law ci réew Sénégal. Yëglekaay bi ne démb waa CNG amal nañu daje waxtaan wu rëy ngir xool na la ñuy def ba mbas mi bañ a law ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne en tout cas directeur de la santé dalal na xel yi ba noppi ne askanu Sénégal gépp nañ jël seen matuwaay ginnaaw mbas mi ni faax ci Sénégal. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall nee na daal en tout cas bu ñu tiital kenn ginnaaw wopp gi nga xam ne ma ngi jàbbaajoo nga ci réewum Sénégal. Laas ne Macky Sall kay ay proposition yu dëgër kët la def ci ndaje bi ñu amal ni ki démb jëm ci Afrique du Sud, jëm ci mbas mi, jëm ci variant Omicron bi ak djihadisme bi nga xam ne ma nga ne faax ci réew Sahel yi. Source ne ginnaaw variant Omicron bi jàbbaajoo nga ci réew mi te nag tooli ne cour ci réew mi, yëglekaay bi ne ñu ko am woon nag wér nañu ba noppi te ñibbi nañu seen dëkk. Walf Fadjri ne njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay coono askan wi ak jafe-jafe gee ko wër ndomb, ndax moom ci rëdd bu xonk bi, ndaxte moom Macky Sall ci ligne haute tension la nekk waxtu wi. L'exclusif critique l'info Source a ne candidat wu Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection locale yi de Cheikh Bakhoum démb amal na meeting gu rëy, ndax samp nañ ko ngir mu doon mbër ci élection yu dëgmal. Yëglekaay bi ne mbooloo mu takku nag moo dikk ci ndaje bi ñu amal, te moom Cheikh Bakhoum ci la parax ndoolu fësal bëgg-bëggam ak programme bu mu samp ci Grand Yoff, tubbee ko Grand Yokkute Grand Yoff. Laas ni coalition citoyenne ànd Siggi Thiès tamit fësal nañ seen bopp ni ki démb, ndaxte Abdoulaye Dieye ki gaayam nee na nag léegi wax jeex na, jëf a des, ndaxte ñoom coalition citoyenne ci ànd Siggi Thiès nee nañu débat di la ñu bëgg a samp ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, dakkal song yi ak kàddu yi nga xam ne amul benn njëriñ. Laas ne Abdoulaye Dieye lu toll ci 100 mesure la jël ne nag saa wu ñu ko sampee ci bopp Thiès ci session bu njëkk bi dina ko jëmal, te nag bëgg-bëgg mooy askanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci jafe-jafe ñoo nekk ñoom ñëpp ñu génn ci. Le Quotidien ki ci gën a gul kay mooy Abdoulaye Diouf Sarr, candidat bu Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection locale yi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, ndax moom Abdoulaye Diouf Sarr ay programme a ngi mu waxoon ko waa Yoff te ba léegi nii France daal di xëddeen. Yëgle kaay bi ne stade municipal bu mu leen diggoon moom Diouf Sarr defu ko, marché bu mu diggoon waa Yoff ba léegi nii defu ko, leneen loo xam ne dig na ko waa Yoff te ba Tey ji France daal di xëddeen mooy maison de la femme ba digg na ko gars yi, waaye ba léegi daal def ko. Libération ne 1000 sec ak 33 la gars yi tong-tong ca poste finance. 24 heures ne en tout cas lu toll ci 2 milliards sunu koppar ci faux billets la gars yi teg loxo, te am na benn buxaaba, benn gérant dibiterie ak benn étudiant ci Canada, ñoom ñëpp jàpp nañu leen. 24 heures ne gars yi yemu ca, ndax am na benn ancien militaire boo xam ne moom tamit ci dir bi la bokk, gars yi teg nañ ko loxo. Ñu dem ci lamb jee sur lamb. Yëgale gars bi de Papa Sow ne nag li am barki démb ci arène nationale du ko bàyyi bu mu sedd, ndax da koy yóbbu ci kanamu ëttu attekaay. Bés bi la journée combat Papa Sow ak Siteu ci ndelika gars yi ñu ko tee. CNG ne dàqul yóbbu mbir yi ci kanamu ëttu attekaay ci Sénégal. Bés bi le jour dëgg kaay groupe immédiat bi ne jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé bi ñu jàppoon 25 décembre dàq nañ ko ba 13 janvier 2022. Bés bi le jour dëgg kaay groupe immédiat bi ne benn soxna bu nekkoon ci banque CEDEAO moo doon yulli compte client ngi te nag lu toll ci 27 millions jot na ko sàcc. Yëglekaay bi ne soxna si 13 ci weeru décembre gii lay gindeeku ci ëllëgëm, ndax dañ koy denc ci kaso bi am déet, mais da ngay seet loolu rek.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey